Fekk na ñaar rek lañ ci xam ci ñu maan. Kon afdala boo ay maxnaam ëpplante maanu gi rek la féete, amul ci ñi des. Kon ay maxnaam xaadila mu loo waa. Wa in takun dem nag fi man di aji laajte bitili min min fakun nekkal muqaddiman di aji jiital lahu ñaar abadan faaw. Danga waxoon afal tafdil su fekkee dafa mujarrad lu ci bari li ngay indi mu dellu ci kañ ëpp, moom ci bopp nag mu nëpp dellu ca ka ëpple. Afdalu min moomu dafa dem ci faam, kon du mujjati, day jiitu di ba noppi dikk. Xawli ko ni soxja nga ne antu xayrun yaa gën mi man ci kan, ana kan nga gën mi man ant xayrun, mi man day jiitu ant xayrun, xam ni mi man ji moo delurun waaye moo jiitu mi man xayrun door cee topp. Anta xayrun mi man man ci cosaan ñu soppi ko mi man anta xayra, ndax mim dafa dugg ci lisim istifham. Wa taqdim ka warada rot na nasru la daa ixbaarin fa ak xabare. Buñ defee afal tafdil ba muy xabar, kon min ma sësoon ci moom mën nañ koo jiital mujj ko moom tafdil, waaye loolu tam taxu koo bari, daanaka di ko jéem def. Hada taqdimu qalilan shaadun ka qawlihi fa qaalat lana ahlan wa zawadat janan bal ma zawadat minhu atyabu. Fa qaalat moo xam jigéen lanaa ñeene ahlan diggéen ñooñ, wa sahlan dikk jàppandi. Ahlan wa sahlan marhaba lañ koy wax ko bëgg ci ñëw ga mu ñëw. Wa zawadat te mu yóbbulul nu jana naxli korteefal yambu ak lem. Ba li fi nekk maa la nga xam wadat yóbbulul na ko bu moo gën a tey min hu ci jana naxli. Maa mi topp ci bal day mubtada atyabu jooju tot xam ne kon afal tafdil bi tey xabar la. Min ma ko waroon topp nag mujj ko bañ koo tey daf koo lim doon xabar, waaye loolu itam lu néew néew la mët njëkk def. Warafu ak rafaam al zahir nasrul aji néew la. Li bari rek nee na bu damir mu dellu ci ka ëppale, kañ ëppale nag moom dooru dikk. Ki boo ne saydun afdalu min amrin afdal looloo bari, waaye nag mu rafaa li si zahir moom lu may ci benn de mas kuxli, fekk na kuxul dafa nekk ca masalama rek te siiw rek takk-takk moom da ngay gis ak dàq gannaaw bu nga teg ci aw xeet lay teg, te lisim boobu ca la ñuy naatal afan tafdil ba bu jàllee ñu teg ca ñuy seet ba ndax ca kee la gëne wala ci kee la gëne, te da koy séq benn bi de dellu ci lisim jinsi ba nga wax, benn bi dellu ci lisim boobu ñu ëppalante ci moom te ci kee la gëne wala ci kee la gëne, maanaam ñu dagg benn bi yaar tamit moom daañu fa di tase. Moo tax mu naa wa fi kulli mawdihin waqa'a fihi af'al af'alu ba'da nafiyin wa kaana marfuuhu aliyan mufaddilan an nafsihi i'tibaarayni. Nahu maa ra'aytu rajulan, maa ra'aytu musuma gis rajulan waaye wala ju gën rafet fi xaynihi ci bëtam alkuhlu tusngal minhu tusngal fi ayni ci bëtu sayit fal waxun bi ahsana li sixati wuqooy naaw mawqi'ahu. Boo ko dee seet dàq gi ñëw na muy maami si bi jëm si ji rajulan ci moom sana, te gannaawam andi nga alkuhlu muy baat boo xam ne ci la ñuy xool ci sayit la gën rafete bu ko defee ci bët keneen. Alkuhlu kon moo tee di xool ba xam rafete ci sayit bëtu sayit mbaa ci bëtu keneen. Alkuhlu yaa dami séq na ko yi am na damir, minhu am damir. Fi haynihi muy damir bu njëkk bi minhu dellu ci alkuxlu, loolu mooy takk pisee rek. Ba dana rafaa lisimi zahir. Bu dee fii alkuxlu ji mooy fi ahsan, ahsana tey nëbbul dara, alkuxlu faaxilam moo rafaa lisimi zahir. Mu ne wa mata xaaqaba saa yu wutanteeg fi'lun fi fa sabata kon sax na siiran mbir muy aji bari. Maanaam saa yoo xam ne jëmmi afal tafdil ba boo ko dindi woon ba fixal du tee wax ba jub, kon foofa dana fa rafaa lisimi zahir. Takk-takk bi nag mooy doon ñëw ci masalatul kuxli jooju, ndax fee mënoon nga ne aytu musuma gis rajulan benn waay yax sunu muy rafet fi xëy ni ci bëtam alkuxul tusngal ka sayd ni ki sayd. Boo soppi woon ahsanu du tee foofa jub. Mu misaali ko xawlika lantara doo gis fi naas ci nit ñi min raf na àndaale aw laa juddi gën a yey bii ci moom alfadlu ngëneel la xi ci Abubakar ni Siddiq radiyallahu anhu. Te wane ne boo ne lantara doo gis dàq bi ñëw na min rafiqin jenn àndaale muy lismi jinsi ji aw bi afan tafdil doon rafiqin ji. Ñu teg ci gannaaw alfadlu bi ci ndax ci Abubakar la ëppee wala ci benn àndaal la ëppee. Tey nag moom damir ba dafa nekkoon bihil fadlu minhu ci ngëneel la ñu dagg nag mi ñëwut, waaye fi mu nekk nii alfadlu mooy faaxili awla matale sart yi. Anaatu li moo di annaat yat baxu dana topp fil ihraabi ci al asmaa lisim ya al asmaa al uwala ya di way jëkk naar wa tawkiid ak tawkiid wa badal ak badal. Mu ne nag am na yent yoo xam ne dañuy buñ tasee nag ci li ñu war a tegaloo mooy ne xadd mi naata fa yaa nafa ak kiit wax bi xat fil xoy. Buñ tase woon naat day jiitu arfu topp ca dañ ataf ak araf mujj xam ñu war a tegaloo. Pal ne kon wàññi na la yent yoo xam ne daal ay toppikat lañu, waaye bunt bi nga nekk moom naat moo ko moom, moom la ci jàngale. Fa naatu naat taabixun ak mutti mun ci di aji mottali maa la nga xam na bu la neexee ni mutti mumaa di aji mottali la nga ba fa bi was bi ci màndargaam ma màndargam loo xam ne talaqa ajuna bi ci moom. Naat moom day topp la mu naat di leeral melo wu nekk ci la muy naat, xam ne melo yi muy wone moom naat yi ci boppam ma nga nekk ca kam topp, mbaa boog melo mu wone te delloo ko ca moom kooku moomu ko dëgg-dëgg moom rapport moo ko moom. Léeg-léeg jëm mi ne day dellu ca man xoot ma, léeg-léeg itam day dellu ci ku am ak rapport ak mu, waaye ci dëgg-dëgg du man xoot ma ci boppam melowoo. Ni ki boo nee haza rajulun karimun, kii day waaju tedd la, wax muy naat ci rajulun, teraanga ji muy tawee mi ngi dellu ci waa ji, kooku jëmmi melo yi mi ngi dellu si ci man xoot mi. Waaye boo ne woon haza rajulun karimun abuhu wala karimun axuhu, kon léegi nga ne baayam moo tedd wala boo maam moo tedd, nga xam melo muy wane dafa am rapport rek lam naat, waaye lam naat dëgg-dëgg moom meloowu ko. Moo tax mu misaale ku marartu bi rajulin min, te loolu wa haza fi naati alxaqiqi. Moom misaale ko marartu min karimin abuhu, kooku nag mooy an naat asabu bi daañu ko wax ci kanam. Wal yoota na joxeef ko fi taarifi ci maarifaal ga ak nakkiraal ga maa la nga xamee ne limaa ka xawli ka umru rombal bi xawmin ci aw nit kurama añu di way tedd. Mais nag ñaari naat ñoo am, xaqiiqi yu ak sababi yu. Xaqiiqi yu boo xam dafa rafaa damir mu làqu ci moom dellu ca muy naat, ni ki woon Marartu bi karimin daañu ko wax léegi. Ci des nag mooy sabab yu dafa ci mbir zahir ci kanam rafa damir bu fés ca kanamam. Jàppal yaar naat yépp moom ñooyam moo ci topp, daañu topp juróom yi moom ihraab yett nasab xafad ak maarifa ak nakk yooyu moom ci topp ci teqale. Naat ju mën doo topp man xoot ma ci ihraab yett muy rafa nasab xafad, topp ko itam ci maarifa ak nakira. Gis nga bi xawmin nekk nakira ma nekk nakira, boo ne woon bil xawmi faaw nga ne al kurama, faaw mu topp ci ihraab yett topp ci maarifa ak nakira ko ak mën doon ci ñoom ñaar. Waxoo moom nag la da tawxiidi fa wéetal ga wa tazkiri ak góoral ga ama wala kurul ñoom ñaar. Kal fi'li day mel ne fi'al rek, faq fa toppal maa la nga xamee ne xafoo topp nañ ko. Day junj an naatu alxaqiqiyu bi nëbb damir mu dellu ci ka moom naat ji. Moom lay wax naa fa in kaana an naatu yan wa huwa maa rafaxa damiral manxooti. Yi moom day war mu dëppoonteeg man xoot mu juróom ya juróom yoo xam ne da ci ànd muy fukk, ndax faaw ci ànd ak moom ci mbir yaar muy tazkir ak ta'anis, mooy faaw topp ko ci bu dee góor muy góor, ba noppi topp ko ci lim yett ifraat tasam, bu doonee mufrad muy mufrad, bu doonee ñaar mu ñaar, bu doonee muy mbooloo, wala koy def fukk. Xam nga fi'al su faaxilam doonee danga koy góoral moom fi'al ba, su faaxilam doonee jigéen nga jigéenal ko, su faaxilam doonee ñaar nga dellu ca, nga delloo ca dëgg, su faaxilam doonee mbooloo nga delloo ca damiri mbooloo, faaxilam damiri mbooloo, faaxilam. Fii itam noonu lay mel. Moo tax mu naa fa in kaana annaatu xaqiqiyan wa huwa rafaxa damiral manxuut wajabat mutaabaqatuhu fi dalika kulli kal fi'li faahilihi law ji'ta bihi makaana naati nahu imra'atin xasanatin wa bi rajulayni xasanayni wa bi rijalin xasaniina kama taqulu bimra'atin xasunat bi rajulayni xasuna rijalin xasunoo. Nga boo nee bimra'atin ci jigéen ngay wax xasanatin daal di koy jigéen, ndax bu doon fixal faaw nga ne xasunat mënu bixiya. Soo nee marartu bi rajulayni faaw nga ne xasani tasniye ko bu nopp mu dëppoog moom ci, ndax bu doon fixal ba nga ne bi rajulayni xasuna, bu doon marartu bimra'atayni faaw nga ne xasanatayni daal di koy jigéenal te muy tasniye boole ci. Boo nee marartu bi rijaalin faaw nga ne xasaniina, ndax góor faaw nga ne rijaalin xasunoo ca fi'al ba. Bu doon jigéen niki marartu bi nisa faaw nga ne xasanaatin, ndax bu fekkoon day fi'al faaw nga marartu bi nisaayin xasunna, yooyu rafet nañu. Su fekkee nag day du topp ci góor jigéen, du topp ci ifraat, muy wen sababiyan wa huwa ma rafa'a isman za mutalabbisan bina bi nisbati ila tadkiri wa ta'nisi alir. Su fekkoon day naat sabab yi moom xool rek la ca kanamam, nga xam ne la ci kanamam muy faaxilam lam rafaa, muy faaxil ba naayib, bu doonee góor nga góoral naat ji bañ ko, loolu doonee jigéen ba tey nga def ko mu am màndargam jigéen. Aqulu marartu bi rajulin xaa'imat juli aji taxaw ummuhu ndeyam, xaa'imin abuha. Xam nga xaa'imatin naat ci rajulin, rajulin góor la waaye ndegam ummu jëm rafaa ci kanam day jigéen, war nga wax xaa'imatin bañ a faale rajulin jeedi man xoot. Ba tey boo nee marartu xaa'imin abuha, abuha ci nekk ci kanamam góor moo tax nga ne xaa'imin kese bañ a wax sin doo topp imraatin jooju. Bu doon ci fi'al bi ni ngay waxee rek xaamat ummuhu ak xaama abuha, noonu ngay wax itam ci Bu doon tasniya itam ak jam'u itam, da ngay jàpp rek fi'il boo ko doon wéer jëme ko ci faayil bu nekk tasniya mbaa jam'u.
والخبير وجاد للواسع والكبير فرقني الجميل نعم النافع أعلاني الملك وهو الرافع فرقني الجميل نعم النافع أعلاني الملك وهو الرافع ساك مكاري لمن قبل نقا مدرتي من لي يقود المنقا ساق مكاري لمن قبل نقا مدرتي من لي يقود المنقا ملكني الملك والملك والمالك الذي.